Kay Mbaye e ku gis soxna Mbodia Mbaye sax ni mu soloo tey, nga war a xam ne Mbodia Mbaye am na lu ma andi. Damay ñaxtuwaale ndax dinaa leen mën chaque jour dañ may wax may jàllale. Xale jigéen ñi, noppal leen seen bopp ngir Yàlla ak Yonent bi. Samay vidéo, xale jigéen dinañ ci bari ndax tarkalla dañoo nekk ci yoon boo xam ne il faut ñu génn leen ci, teg leen ci yoon bu baax bi. Soxna Mbodia nag ay waxam du neex, dañu waxante dëgg. Ba leen seen jëkkër yi ngeen di topp. Xale jigéen ñi, def naa ko vidéo, defaat naa ko vidéo te duma ci jóg. Waaye yéen maa jàmmale dal. Waaye góor gu ne léegi léegi nga bëgg koo topp, bëgg koo poñe te mënaloo ko dara, yow yaa ngi perte bi sa say. Noppaleeku leen ngir Yàlla. Léegi nag romb ngeen xoolal xool téléphone, léegi pirate téléphone ngeen jël. Xaj ba dafa mbow, xamul xamul ci Yàlla sunu borom. Ay xale jigéen, bu ngeen xamoon li ma xam, di ngeen noppalee ko. Góor kenn mënu koo firé, defal ci moom li la war, Yàlla moo koy jubbantil boppam. Mais ni ngeen bëgg a dunde day perturber seen biir sëy, ngeen poye seen jëkkër di xeex ci digg mbedd mi ak kalaame papa, kalaame yaay, naan ko fii ngay toog far force, mu ne la tooguma fi, juróoma jëndoo ma. Góor bala ngaa mëneeg moom dëkk, nga xam ci li mu nekk, nga boole togg ba mu neex, di yàq, di defar ba mu baax, xam li nga xam ne bat day dem ba day am kees chaque jour moo ko. Xale jigéen yi, yeewu leen ngir Yàlla. Soxna Mbodia sonn na, xanaa yërëmu leen ma ngir Yàlla. Xanaa yéen yërëmu leen ma rek man ci sama ŋàll ŋàll gi ma nekk nii, sama tàll tàll gi ba sama yaram wépp di mitti. Xanaa sonn, xanaa yéen yërëmu leen ma man ci kalaame bi te bëgguma dara naqari leen. Ba leen góor ñu nekk seen indépendance. Góor ñii ku leen bëgg a lijjanti lëj garabu yoo bu damm ba dammaat ba dammaat ñoo ko gën a dëng. Garabu yoo bu tee wëndeelu nii, xam nga rek loolu dafa dëng, nga koy damm nag di ko dammaat ak a dammaat. Xoolal, moo ko gën a dëng. Kon boo leen bëggee lijjanti sa sëy bi mooy perturbé wu. Doo jug ci yaay di la kalaame, doo jug ci kalaame papa ak nijaay ak umpaañ ak i càmmeñ. Te càmmeñu léegi yii talatuñu kenn, seen bopp la tal. Wallaay azim, càmmeñu ci bari talatuñ seen bopp ne am na lu leen doy, ñoom seen couple la ñu di jënt ji. Ku sëy na war ngaa mën a doon sa magum bopp. Ah, xale yi, ñi ma ngeen kalaame, ñi ma ngeen gëstu, ñi ma ngeen pirate téléphone, ñi ma ngeen xool téléphone, ñi ma ngeen topp seeni jëkkër. Lii mbaa jàmm la? Lan moo fi jaar bii coono bu metti? Gisoo góor gu jub, Yàllaa ko jubal mu toog, du sax ngóora. Yàllaa ko jubal mu toog ci sa wet, nga xam ne Yàlla man moo la ko nàkkal nga toog. Koo xam ne dafa dëng, mënuloo ko dara. Toogal sëy bu dee bëgg ngaa sëy, mais pirate téléphone tegoo ko fenn. Am na yoo xam ne bokkul ci respecté sa jëkkër. Na leen waxante dëgg, boo cëralee sa jëkkër wala jël téléphone am bi di ko pirate, message bu ñëw nga bëgg koo xam, doo Yàlla ba fu ne nga defa. Waaye dëgg du neex. Man samay wax nag nii laa koy waxe ba mu neex. Xale jigéen, dinaa yéex a ànd ak yéen. Ah, yéen dinaa yéex a ànd ak yéen ndax jikko yi ngeen yor man daraa ma ci neexul. Nit boo bëggee sëy, bëgg a régler sa bopp, bëgg a moom sa bopp, nekk ci indépendance, dangay xam la nga toog ni pat, pees sa bopp, xam sa poids, xam yaay kan. Di tax sa jëkkër di la respecté, yow yaa koy liggéey ci biir kër te du coow. Jéega nga ni pat ci biir kër, xam na jëkkëram nekke, muy gérer la muy gérer ba jëkkëram mujj mel ni xarum yar ci kanamam. Parce que lan moo ko liggéey, xeexul, xuloowul, dani pat, xam la mu xam di ko liggéey. Say technique la, te ku dem ba dugg ci néegu sëy war ngaa mën a doon sa magum bopp. Xale jigéen, yërëm leen seen bopp, yërëm ma Mbodia Mbaye. Man bala maa dee rek nit woo ma naan ma sama jëkkër day doxaan. Man lan laa mën ci góor gi doxaan? Man sa jëkkër buy doxaan, man lan laa ci mën? Wax dëgg Yàlla, bëgg naa lu leen neex, mais mënu ma ci dara. Damaa mën a wëri góor ñi naan leen toogal fii, di leen pine ci biir néegi, naa ko yow toogal fi bul doxaanate, toogal fi bul doxaanate. Góor bëgg dëgg day bëgg jigéen nangoo liggéey. Fii ko fi doxaan ñu teg la yambarti. Boo léegi ñu ne la yow dangaa léegi, boo toogee ne pat ñoo dafa yambar. Lan ngeen bëgg? Ku nekk ka la Yàlla jox. Il faut ngeen xam ne ku nekk góor ga la Yàlla jox. Laa ilaaha illallaah. Xanaa xaw man Mbodia Mbaye bëgguma góor gu yàmbar. Man mi dax ak yéen, damaa bëgg góor guy génne xoolal di màcc ci mbedd yi sax di wëndeeluwaat di dikk. Ndax xale yi tey pour ñu xam sa gëdd, il faut nga wëndeeloo ak ñoom. Mais boo nooyee mel ni xar ñu jàppalam njàmbar wala nooy neex. Léegi la ngeen bëgg bi ne góor ñi ci biir léegi doyatu la ngeen di pirate. Góor ñi yeewu leen, ñu ci bari seeni jabar dañ leen di pirate de. Man maa leen wax lii, man Mbodia Mbaye, ñu ci bari seeni jabar dañ leen di pirate. Essence bu ngeen wax ma nga ca ñoom. Oto bu ngeen takk dañ takk kalaasu Mbodia Mbaye gi intellectuel yi dañ leen di rey de.
Kalaasu Mbodja nga xam ñu seen tur moo gën a noppale. Waaye intellectuel yii ku ci dugg ci tooxi doona nga nekk, ndax loo message mi ngi seen loxo, ñu téye tiiñal la ko ngay welax welax, te kenn mënu leen a pine. Góor ñi kenn mënu leen a pine. Man nag mënuma ci góor gu doxaan leen wax ca teel mujj ga rafet. Bu ngeen bëggee sëy, toog leen sëy, seen sëy yii na leer. Te ba seen jëkkër yi ngeen di topp, seen téléphone jëkkër yi ngeen di pirate, di woo xale yi jigéen ñi naan leen yaa topp sama jëkkër, yaa ànd ak sama jëkkër. Xale bu jigéen ba ne la maa ko tel ba mu neex, sa xol di gën a dagg, nga ne ci mbedd ci tàccoo ko yow lelle ñu lay këyit loo ngay dof dof li ci digg mbedd mi. Diñ leen te am fulla ak fayda te am dignité. Man Mbodia Mbaye lii la am lu may wax ci xale jigéen ah, parce que tamit jikko yi ngeen yor jaaxal na ma, ndax sëy ni mu yombee tarkala tranquille yow nekk sa bopp rek ni mu neexee te sedd. Waaye yaa ngi lijjanti, ma ngay wax ak Fatou, ma ngay wax ak Awa, démb waxoon naa ak Roqee, barki démb Kumba la doon waxal. Mais la ma lu ma ci man lan laa ci mën? Bëgg naa lu leen neex lool, mais góor gi doxaan munuma ci dara. Ku sa jëkkër dem doxaan munuma ci dara. Wax dëgg Yàlla, kenn munu leen a téye. Garabu yoon ak dëng na naturellement, bu dëngee dëngaat dammat dammat dammati nag, kooku moom kenn munu koo fi toog du ko taqale. Garabu yoon bu damm ñetti yoon, loo ci mën? Lan nga ci mën? Ba nga koo fanaane taqale ba mu tàkk. Xale jigéen yeewu leen, say dignité la ak fulla ak fayda ak diiñ. Te am na comportement boo xam boo ko yoree ak sa jëkkër, li nga bëgg a régler di nga ko régler, doo xuloo doo xeex. Mbir mi nekkul xuloo, nekkul xeex, nekkul ŋàll ŋàll telli telli. Sa jëkkër gën laa yab di def sama fu def maa tey te doo ko mënal dara. Yeewu leen. Fii yaakaar naa ko fi say war nga mën a doon sama magum bopp. Def leen ndànk te ànd ak tekk ak tey. Góor ngatar ngatar ak telli telli ak rajax rajax yoru ko. Diiñ leen. Jeeg nag bu demee ba mu amu jeegam di pettu ba sëyam te dugg seegul, kon yow boo duggee nooy mel? Yow boo demee ba sa moroomu jigéen ba ci biti tegagul tànk yóbbu sa furu fara, kon yow bu dugg see nan la mel? Loo ci mën di def te di ko rek la ànd ko dignité, fulla ak fayda. Sa jëkkër dem ba xam yow ya kan, dem ba am kersa ci yow, dem ba am kersay doxaan ci yow, dem ba am kersay génn nga ci teg sa bët. Bu sonnee toog, waaye nga bëgg ko topp nag léegi ngay pirate téléphone na nga dugg ci. Yërëm leen Mama Mbodia, Mama Mbodia sonn na te munu ma ni góor ñi kaay leen toog fii ma pine leen, ndax ku ne am nga loo tey te ku ne am nga sa bopp loo fa mën a toogaale. Bëgg naa lu leen neex loolu, waaye Mama Mbodia mënta jël nag góor ñi naan toog leen di leen pine. Da ngeen dem wàkk ji ca groupe ba, jeeg boo xam dangaa tële wala nga réer e duggal ci groupe Tey la Tey, fekk fa Mama Mbodia Mbaye ak jeeg du pare dafa ne ñu wax la luy sëy, gën laa jàngal seeni moroom a nga fa, muy góor muy jigéen, mag ak ndaw, ñëpp nga ci biir groupe ba. Ku ci bëgg am la leer dugg fa, di nga féroce woowu bët, xam ni ngay téewe sa sëy te dara dootu mit te dootoo xuloo dootoo xeex. Danga koy dégg rek, ndax lan day fekk nga pare, mën nga la nga mën, mokkal nga ko, dëkkañ teg téye sa jëkkër na nga ko war a téye. Li nga gën tàccu beeg wëndeelu mbaay mbaay gi ci digg mbedd bi. Ab jeeg day diñ waaye dëgg du neex.